Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Delluwaat nañu leen nuyu, dellu rafet lu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ñu tàmbalee ko ak lu ñeel kàddu yi nga xamante ne ji maître Moussa Diop yëkkati na ko jëm ci di wax exploitation mine boo xamante ne ji kon nee na lu ñu xumtoo la, tuddoon ci njiitu réew mi Macky Sall, tuddoon ci Aly Ngouille Ndiaye, naka noonu it l'homme d'affaires bi di Jean-Claude Mimran. Jean-Claude Mimran di xamle ne loolee duy xibaar yu dëggu, te it danañu ko topp fépp foo xamante ne ji war na faa jaar, ñu jaarale ko fa ba mu leer. Mame Biram Diouf la ñu ci yàndal.
Groupe Mimran ak i kilifaam, rawatina Jean-Claude Mimran ak Mamadou Diagna Ndiaye, maître Moussa Diop tudd leen ci lu jëm ci exploitation mine de diamant goo xam ni kon dafa nekk ci bët gànnaaru Sénégal. Groupe bi kon di andi ay tontu, di teggi bépp tuuma goo xam ni maître Moussa Diop dakaa teg seen kaw. Ñu jàpp ne lii teguwul fenn. Ci communiqué gi nga xam ni dañu kaa génne, ñuy xam ne ni ci Sénégal amul benn mine de diamant goo xam ne ni dañ ko fee remeeku, rawatina ci bët gànnaaru réew mi. Fii ñu toll nag, maître Moussa Diop ba tey kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëm ci ab autorisation protection goo xam ne ni dañoo jàpp ni kii di Jean-Claude Mimran moo ko jiite. Groupe Mimran tegg tuuma yi ni mel, di xam ne ni ci registre minier bu Sénégal loolee amul, te fii ñu toll ñaari société rek ñoo am permis de recherche diamant, di 2SH ak ICT, te sax Jean-Claude Mimran laalewu ci benn yoon. Groupe Mimran yemul foofe, ndax mu ngi xam ne ni kii di Jean-Claude Mimran amul benn yoon weccoo lettre goo xam ne am na ko ci digganteem ak Aly Ngouille Ndiaye, te sax dina def lépp kon mu mën a dem ci yoon ngir lépp loo xam ne tuuma la gu ñu teg ci kawam ñu teggi ko, te mbir mi ñu andi ko ci leer, ndax boobu ak léegi 50 at muy amal liggéeyam, amul benn yoon goo xam ni dafa teggeeku ci ay mission am. Coow li am yemu fi, ndax it ministère des mines et de la géologie moom it di xam ne ni ci Sénégal ba fii ñu toll amul benn permis exploitation diamant goo xam ni kon dañu ka joxe. Kon jiitu réew mi mënu ci laale ndax lii soxlu ko. Ba tey leeral nga xam ne ni andi nañu ko ci njàngat yi nga xam ne ni amal nañu ko ci suuf si, ñuy am xel ñaar kon fa diamant war a am fii ci biir Sénégal jëm ci bët saalumu jàpp penku réew mi, kon wuteeg bët gànnaar ga nga xam ne ni maître Moussa Diop dakaa tudd. Te it fi ñu toll ñaari permis recherche diamant moo am, te sax ñu koy saytu, ak ab autorisation exploitation semi mécanisée goo xam ne ni ba tey ñu ngi xaar résultat yi. Geneen leeral goo xam ne ni ministère bi def na ko jëm ci li nga xam ni mooy titre minier yi ñu ko prévoir ci biir code minier fii ci biir réew mi, lu jëm ci autorisation exploration, waaye lu jëm ci recherche minière, ñuy xam ne ni ñaari type titre minier rek moo am, muy autorisation prospection mbala permis de recherche. Lu jëm ci exploitation minière bi, ñuy xam ne ni juróom benn xeet moo am jëm ci titre minier yooyu, muy permis d'exploitation minière, autorisation exploitation de mine, autorisation exploitation minière semi-mécanisée, autorisation exploitation carrière publique ak carrière privée permanente, waaye ab autorisation goo xam ni jëm na ci exploitation carrière temporaire.
Mame Biram Diouf, xibaar beneen buñ ci mën di dolli moo di woolu gu ñu woolu ca yoon maître Moussa Diop. Sûreté urbaine ñoo ko woolu. Mu di xibaar bopp jot nañu ko convocation tey jii ci ngoon lañ ko convoqué. Dolli ci ne Aly Ngouille Ndiaye ne woon fii jamono ministre mine, moom maître Moussa Diop mu tudd ko kon ci tuuma yi. Moom Aly Ngouille Ndiaye, ci xibaar yu ñu jot, porté na plainte, yóbbu yëfi kon ca kanamu yoon. Des ba léegi ci moom yi mbir, taataan ci xalaatu professeur Aliou Lam, médecin militaire la, candidat la ci présidentielle yi 2024 yi. Gis-gisam moo di yoon da cee war a jóg leeral ko. Daouda Mine di journaliste chroniqueur ci wàllu yoon, loolee la gisee, jàpp na ne procureur bi moo ca war a jóg ngir lijjanti ko. Ñu ànd ci leeral ak Thioro Mbar Ndiaye.
Beneen coow bu yëngalati politique bi file ci Sénégal ginnaaw ay kàddu yu maître Moussa Diop yëkkati jëmale ko ci ab permis d'exploitation yu mine yu jamaa yi fële ca Richard Toll. Mu doon ay accusation yu doy waar lool bu ñu sukkandikoo ci professeur Aliou Lam. Moom di wax ni ñi nga xamante ni ñoom lañu ci tudd duñu ay nit yu tuuti ci réew mi. Candidat bi le bokk ci présidentielle yu atum 2024 yi ñu dëgmal di interpeller ci mbir mi ñi nga xamante ne ñooy saytu wàllug yoon ci réew mi.
Su fekkente ni loolu am na, mu am ñoo xam ne dañ impliqué wu ci exploitation diamant, te niñ ci impliqué woo du noonu, mais kooku warul am coow. Dafa am ñoo xam ne dañ war a am seen courage à deux mains, jël li nga xam ne moom la leen yoon sant, moom la leen askan wi di xaare, mais ñu réglé ko. Mais ña nga xam ne yoon may na leen ñu topp, mais.
Mais nañ gëstu mbir mi. Xëy naa duñ commencé di ko gëstu, ñu ne leen teg leen ci, bu leen ko laal, loolu xel daju ko.
Li ñuy woowee ressource naturelle ci réew mi, askan wi ñoo ko moom, bu ñu sukkandikoo ci article 25 bu constitution bile. Lu ni mel di sukkandiku ci disposition yi jëm ci charte fondamentale. Chroniqueur judiciaire bile di Daouda Mine di xaar rek procureur daal di jóg ci mbir mi.
Procureur dafa nekk autorité bu nga xamante ne dafa am ay compétences yu nga xamante, ay prérogatives yu nga xamante ne code de procédure pénale moom moo ko jox. Et ci prérogative boobu moom mooy pouvoir d'autosaisine. Moom mooy mën na bañ a xaar sax plainte, moom si boppam mu jóg daal di jàpp ne askan bi kat am na lu nga xamante ne soxal na ko, moom mu jóg daal di def liggéey bi nga xamante ne moom moo ko war. Léegi nag su fekkee ne dégg nañ ay accusation yu nga xamante ne dafa jóge ci nit jëmale ci président de la République, jëmale ci benn ancien ministre, ñu ne dañoo def lu nga xamante ne dëppwul ak yoon, spolier li nga xamante ne moom mooy ay bien wu askan bi, surtout ci ressources naturelles, dafa war a jóg ci moom ci boppam daal di ubbi enquête.
Samedi gi ñu génn, maître Moussa Diop, ginnaaw bi muy joxe yile xibaar, moom daal di génne ay documents administratifs, ñu gis ci ay mandarga République bu Sénégal.
Ñi nga xamante ne dañ leen cee tudd, bu fekkee ne def na, ñu teg leen yoon. Ka nga xamante ne moo accusé également, su fekkee ne la mu wax indiwu ci firnde, ñu mën koo teg yoon, parce que am na ay nan laa ay article ci code pénal yu nga xamante ne dafay daan yooyu yëpp. Loolu nag loolu la ñuy xaar ci moom, que mu jóg mu autosaisir pour que affaire boobu leer, askan bi mën a xam lan moo ciy dëgg ak lan moo ci nekkul dëgg.
Aly Ngouille ci wàllam moom daal di miim ak kàdduk maître Moussa Diop mi nga xam ne wax na ni pare na ngir ñàkk bakkanam ci mbir mile. Présidence de la République ak groupe Mimran, ñoom ci seen wàll kenn déggagul ñu yey yàbbi ci mbir mile.
Fàttali ne xibaar yu mujj jëm ci ay mbiram moom maître Moussa Diop mooy convoqué ga convoqué nañ ko ci sûreté urbaine tey ji ci ngoon. Sénégal daa soxla ay réformes yu am doole ngir fexe ba taxaw ci jafe-jafe yi xëyum ndaw ñi, taxaw ci wàllu kaaraange, waaye ñi nga xam ne dañuy wopp war a faju ñu mën leen a taxaw. Loolee gis-gisu Boubacar Camara, mooy Boubacar Camara la, mooy njiital jéngu tabax. Ginnaaw ba mu tekkee ndombal tànkam ci directeur général adjoint bu douane Bénin bi ñu ko defoon, ñibbisi na ci réew mi, fas yéene waajal nag lu aju ci ëllëgam fii ci Sénégal. Boubacar Camara, ñu déglu ko ak Mame Biram Diouf.
Fii ñu tollu Sénégal, ñëpp xam nañu ne ñàkk loo dundee moo fi nekk, ñàkk jàng moo fi nekk, ñàkk xëy moo fi nekk, ñàkk kaaraange moo fi nekk ak ñàkk wér. Mooy juróomi góom yi nga xam ne yi moom mooy góomu Sénégal. Ci góom yooyu yëpp dañ ci am solution, mu nekk suñu programme mooy tabax. Képp ku ñuy weddi wala képp kuy werante ak ñun, ci tabax ngay werante ak ñun. Ñun du ñu duggati ci détail programme lu ne nga ne lii laa am, lii laa mën def, ñu ne la lii la ñu am, lii la ñu mën a def. Kon nag foofu la wax ji nekk.
Immeuble Kër Jaraaf dafa xëy tey jii di tàkk. Nee nañu souterrain ba moo doon tàkk. Yàlla def nag nit faatuwu ci. Lu aju ci ay wata yu fa yàqu daal la ñu fa nemmeeku. Sous préfet bi bu Ndakaaru kon di xamle ne li waral lakk gi xamee seegu ko jamono ji, dinañ ci ubbi ab enquête ngir gën ko leeral. Docteur Djibi Diallo la ñuy déglu ci kàdduy leeral yi mu dénk Cheikh Diop.
La ñu informé vers les coups de 10 heures nañu effectivement que dafa am lakk bu am fii ci immeuble Jaraaf. Immeuble Jaraaf mooy immeuble bi nekk Point E, en face de la direction des pensions. Donc bi ñu informé, fekk nañ sapeur yi déjà sur place, ñu def liggéey bu mucc ayib. Ma leen di féliciter, di féliciter vraiment le capitaine. Donc wax dëgg Yàlla, jigéen la mais jàmbaaram ak équipe am. Ànd na fi tamit commandant région bi ak le colonel. Ñoom ñëpp ñëw nañu taxaw, andi matériel bu mat sëkk, ñu fay safara ji, safara si vraiment ci fay bu gaaw. Feu bi nag, safara si nag, safara bi nga xamante ne ci sous-sol bâtiment bi la, nekkul ci kaw, ci sous-sol bi la. Donc li njëkk jël ay mesures moom évacuer donc ñi fi nekkoon, sécuriser, def périmètre sécurité, ensuite procéder à l'extinction du feu. Loolu nag su sant Yàlla. Bon, mënuñu wax nag exactement lan moo ko waral. Loolu ubbi nañ ci enquête, enquête bi moo koy révélé. Mais en tout état de cause que amul benn perte en vie humaine, benn à part benn oto bi nga xamante ne am na lu ci yàqu benn côté bi nekkoon foofu, amul ci beneen problème.
Waqi naan Nimzaat am na miir boo xam ne dafa am lu ca fell daal di daanu. Miir ba nag miiru barab buñ doon jaaye ndawalu mbaam xuux la. Am na kenn ku ca ñàkk bakkanam, am ñu ca jële ay gaañu gaañu. Maam Ñing ak Amadou Coulibaly ñu nga dëkk ca Daaru Rahman 8, commune bi Wakhinane Nimzatt. Ñu déglu leen ak Abdoulaye Paté Anne.
Plaidoyer yi nga xamante ni dañ ko war a def ak sensibilisation bi nga xamante ni daf ci war a ànd ak revendication yi nga xamante ni daf ci war a ànd. Ay tax na tey boo xoolee Djiddah Thiaroye Kaw nekk na commune boo xamante ni moo gën a ngande ci Pikine Dagoudane te moo ëpp handicapé. Boo dee xool li nekk ci am.
Du élément bu baax bi jéggalu ci jombul des na leen ko dégtal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Dañuy waxtaanee leneen mu di pooru Ndakaaru ak ni ñu fexee ba destination Sénégal doon loo xamante ne ji lu ñuy jëmmal lay doon. Loolee ma nga caw yoon ginnaaw bi ñu daloo ñaareelu bateau bi gën a mag mu di navire de croisière Zuiderdam. Mu di nag lool mi ngi tukkee ci lëkkaloo bu dox ci réewum Sénégal ak ay partenaires am. Directeur général bu port autonome bu Ndakaaru di Mountaga Sy indi ay kàddu yu mbégte yooyu amee na ko ci daloo gi ñu daloo boobile bateau. Ñu déglu ko ak Alioune Diagne.
Promotion touristique dafa war a bokk léegi ci business plan wu port de Dakar. Te gaal gi ni mu ñëwee fii yàqul dara ci suñu activité économique. Teguwul, tardelul gaal yi yëpp ceeb, tardelul gaal yi yëpp suukar, tardewul gaal yi yëpp yoo xam ne ñooy war a nekk suñu industrie. Donc port am na kattan gu bees goo xam ne war nañu mën a jox possibilité ñu accosté. Daaw le 9 décembre la ñu accosté woon fii le premier navire bi fi ñëwoon. Ñu am ñaari gaal daaw, 22 gaal cette année, amuñu woon benn gaal en 2019.
Ndaje mu njëkk mu ñuy waxtaanee mbiri état civil mu dajale ay réew yu bàyyeekoo ci àdduna bi, rawatina ci déndu ba Afrique bi ñiy làkk làkk tubaab. Amal nañu ko fii ci Sénégal. Nees si def ba séddoo xalaat yi ak it am wàllu financement jëm ci luy doxal ak jëmale kanam lii di état civil mooy solos ndaje mi. Modou Diagne Fada mooy jëwriñ gi ñu dénk collectivité territoriale. Kàddu yi leeral yi mu ci dénk Pa Fara Ñing ak Yaya Diallo lañ leen di dégtal.
Ndaje mi dafa nekk ndaje mu nga xam ne ndaje mu am solo la, ndax réew yi nga xam ne ñooy làkk français ñoom ñoo fi daje tey. Alors daje gi fi daje nag, liñ ciy jublu mooy réew mu nekk ak expérience am, réew mu nekk ak ay bonne pratique am. Am na luy xew Cameroun, xaj na Sénégal xamu ko, mais am na aussi luy xew Sénégal yu nga xam ne xaj na waa Gabon xamuñu ko. Ñu ne nag nañu dajaloo 3 fan ñu waxtaan, kenn ku nekk la ngay def sa dëkk nit ñi xam ko. Ñëw ak i xalaat baax na, waaye surtout ñëw ak ay solution. Nan lañ mën a def tey ba état civil ñu gën ci mën a dugal xaalis, ndax loolu défi la. Suñu réew yi nekk ñu réew yu nga xam ne bari nañu alal trop. Nan lañ mën a def ba am alal pour mën a financer wàllu état civil? Nan la ñu mën a def yi tamit ba lu baax lu nekk ci benn réew, yeneen réew yi mën koo def? Sénégal nag yàlla dogal mu nekk pionnier, maanaam mu am ay avancées yu nga xam ne yu leer naññ la. Loolu moo tax ñu jagleel ñu ndaje mi nga xam ne mu ngi soog a xew, bi mooy première édition bi, ñu dajee Dakar ngir waxtaan ci mbirum état civil.
Ministre Modou Diagne Fada. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak football, championnat Ligue 1 saison 2023 2024. Ginnaaw bi ñu footballee 7 bëccëg, yëf yàgg na mu tëddee bokk na ci Génération Foot bi nga xamante ne ji kon jamono ji dafa mel ne kok départ yombagu ko, Casa Sports it ndam jafe ko. Li mooy liñ ci mën a jàpp ne bilan. Cheikh Sadibou Diarra di ñu ko yaatalal.
Champion en titre bu doxagul, classement bu serré ci kaw, yooyu di gën a ràññeeku ci Ligue 1 bu 2023 2024, ginnaaw benn ci ñeenti pàcc yu ñu war a jouer.
Match yi neex nañ, bon, y a du suspense, y a du spectacle. Stade yi aussi ñu ngi koy remplir. Ñaari favori ñoo nekk ci kaw, muy Teungueth FC ak Jaraaf. Teungueth FC moo jiitu Jaraaf ñaari poñ. Donc Dakar Sacré-Cœur également moo complété podium bi. Dakar Sacré-Cœur di réaliser saison bu début de saison bu baax. Il y a le champion sortant mooy Génération Foot, moom 10e la jël actuellement. Li ko gën waral nag mooy ñaari défaite yi moo am par forfait, parce que boo xoolee ñetti défaite la am te ñaar yi par forfait la.
Casa Sports bi nekk ndaare am ñaari tembo ak juróomi nermeelu mooy mbetteel bi fu mu toll nii.
Casa Sports en cette journée moom rek moo gañewul, moom ak Stade de Mbour. Lii moom mosuñu ko xam ci Casa. Depuis fu ñu instauré foot professionnel, Casa mosul am entame de saison bu jafee nii. Li ko gën a expliquer nag mooy que ni par quasiment joueur cadre am yëpp a dem, titulaire am yëpp ñoo dem. Donc Ansou Diadhiou Limogé nañ ko pour espérer déclic am, mais li ñu mën a constater mooy match bi si topp, mooy contre Jaraaf, Casa Sports daf ko perte 2 buts à 1. Mbaye Badji aussi limogé nañ ko, moom mooy deuxième entraîneur bi ñu limogé démb, comme ni ko Record bindi. Dañu ko limogé juste après défaite wu équipe am muy Guédiawaye FC face à l'US Ouakam.
Leneen lu ràññeeku di taxawaay bu baax bi ñaari promu yi am, di Jamono Fatick ak US Ouakam yi nekk ci sixième ak septième place bu classement bi ak 9 ak 8 poñ.
Des ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak ndaje mi ñuy amal di CAF Awards 2023 di amee ca Marrakech ga ca Maroc. Sénégal am na raayam bu njëkk. Xew ba nag jeexagul, waaye jàpp leen ne doomu Sénégal bii di Lamine Camara moom la ñu jox raayab meilleur jeune joueur, maanaam footballkat bi bu ndaw bi gën a taxe. Mu di lool mi ngi ko doon xëccoo ak kii di Amara Diouf bu Sénégal ak beneen doomu Maroc bu ñu naan Abde Ezzalzouli. Lamine Camara, jàppale ne kon laata muy def FC Metz gagné woon na CHAN ak CAN de moins de 20 ans. Mi ngi it ci équipe nationale bu Sénégal bu mag bi. Kon Lamine Camara ci CAF Awards yi am fële ca Maroc jël na raayab meilleur jeune joueur. Des na ci dikkaat ci xibaar yu gën a yaatu. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Amoon mbégte àndoon ci ak yéen. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doolu jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.